Ci 8 waxtu ubbi nañu xibaar yi, dañu koy daal di dooree ci li nga xam ne euro diaspora ak itam yëf yi ni muy avancé. Doomi Sénégal yi nekk à l'étranger joxe nañ ci seen xalaat ci nan lañu mën a participer ci financer ci koom-koomu Sénégal ak li ci seen séentu ëllëg. Lu mooy loolu itam, tey la Cour suprême di wax ëllëgu Barthélémy Dias: day delluwaat ci mairie ba ñu daaneel Abbas, wala Abbas dafay des continuer doon maire? Des na ci dellu soit ak coow li am ci li nga xam moo di télécommunication. Lu mooy loolee, xibaaru sport nañ ci ànd ak Lamine Senghor. Yéen kay El Hadj Ahmed Aïdara, ngeen topp ñu ñu faram fàcce xibaar yi. Salaamaaleykum. Maire bu Dakar ba woon Barthélémy Dias, Cour suprême tey jii lay statuer ci alxames bi ba xam day delluwaat doon maire bu Dakar wala définitivement day able Tadja Boni Abbas continuer doon maire bu Dakar. Ñu ngi koy xaarandi. Xam ngeen ni dàq nañ ko yoon yoon 25 ci weeru août la Barthélémy Dias sàkk woon ñu nasaxal dogalub jële ko ci boppu mairie bu Ndakaaru. Lancé nañu ci alxames bi li nga xam mooy diaspora bon, nga xam ne mu ngi tënku ci autorité yi. Dañu teg benn innovation bu bees ngir jàppandal Sénégalais yi nekk à l'étranger ñu dajale seen koom mu mën a am lu mu leen jural ëllëg, te koom googa itam doon lu Sénégal mën a sukkandiku liggéey ci ñeel leen ba du dem lebi fenn. Mu nekk lu am solo lu mën a taxaw bu baax ci luy dooleel koom-koomu Sénégal ak waa Sénégal. Jibril Ñaan.
Guréet ci réewum Sénégal, diaspora bon ñu di ko amal alxames gi ci diwaanu Ndakaaru, muy ak pexe goo xam ne dana ko sos ngir kon dajale ay koppar yoo xam ne dina tax ñu suqaliwaat réewum Sénégal. Doomi réew yi fare ca réewum Tugal mën a dugal seenu ñaq ci biir réew mi. Initiative bu ni mel di dëppook wootek kon ilimaanu jëwriñ ji, muy ñetteelu yoon boo xam ne daf ko woo ngir kon ñu dajale ay koppar ngir kon mën a tabax Sénégal gu yees. Ilimaanu jëwriñ ji Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu teewee foofu ca diwaanu Milan, waxoon solo su kon réew doomi réew yi nga xamee ne ñoom ñoo fa ne kon ñuy dajaloo di daje koppar ngir kon gën a mën a defaraat sunu réew. Xam le ne nag réew mi kenn du ko defar lu dul doomi réew mi képp, ñoom ñoo mën a defar Sénégal gu yees peq. Diaspora bon kon nag ñu daal di koy def yoon woo xam ne dañu koy def ngir kon di mën a dajale ay xaalis mën a defar sunu réew. Bu nu sukkandikoo ci kon jëwriñ ji nga xamee ne moom lañ dénk wàllum finance ak budget, moom Cheikh Diba, ma ngay wax ne nag lii mode de financement la gu wóor goo xam ne képp sénégalais mën na caa def ab kopparam. Jubluwaay gi nag mooy kon ñu dajale lu toll ci 1 milliard de dollars ngir kon mën a suqali sunu réew.
Ñu ngi lay jaajëfal, Jibril Ñaan. Loolee mooy li tax Samba Ardo Ba laaj ki xam-xamam màcc jëm ci wàllu boobee ni ko ndax diaspora bon boobee mun naa amal Sénégal njëriñ. Mu ni ko waaw waaw, ndax sax dina tax nguur gi dajale ay fonds wu doomu réewam, mu mel ni ab denc mu liggéey ci te dootul mën a topp ci ginnaaw ñooñe nga xam ni ñooy ay Banque mondiale ak FMI di dawloo Sénégal ci anam gu nekk. Ñu teewlu ko.
Ngay toog di xaar ndax am na wala am na joxaguñ la xaalis, foog nga trouver beneen moyen boo xamante ni dina la tax nga mun a financer sa économie. Ci nag la ñu toog xalaat gis ni ci moyen yooyu mun nga récupérer fonds wu diaspora yi. Te bu ñu fàtte ni diaspora bi 2023 dugal na ci Sénégal lu ëpp 2000 milliards ci biir, sans compter ñoom épargne bi ñuy am ci yooyu yëpp. Donc loolu levier bu baax la boo xamante ni tey mun na tax état du Sénégal mun a récupérer ay fonds pour investir, pour mun a def seen plan bi ñu teg pour yóbbu Sénégal ci kanam.
Mu nekk Samba Anne, économiste la, waaye Samba Ardo yemul ak moom foofu ci laaj yi, laajaat na ko itam ni ko nan la mën a participer ci luy tabax koom-koomu Sénégal. Mu indi ci ay tegtal yu takkoo takku yu Sénégal mën na cee sukkandiku ci sël ay doomam ngir taalaat koom-koomu réewam. Ñu teewlu ba tey économiste Samba Anne.
Boo seetee ñi nekk ci diaspora ñoo ëpp revenu par rapport ak sénégalais yii liggéey, ñoo ëpp revenu parce que boo seetee ñoo yore kër yu bëri, ñoo yore famille yu bëri et cetera, ñoo ëpp revenu te ñi ngi arrivé di dund foofu. Ba pare ci dëkk yooyu dañuy yore yaale ay épargne. Waaye xalaatal léegi ñoom ñu mun a jël xaalis boobu yëpp ñu mun ko dugal ci biir Sénégal. Wax day doon na jumtukaay boo xamante ni vraiment dina tax état bi ñëw ak projet, parce que ku ñëw da ngay ñëw ak sa projet. Sa projet yooyu dafay soxla financement, te xaalis dafay soxla ñu jox la xaalis. Xaalis boobu fan nga koy jëlee? Moom mooy ci yu demee nii ñi am xaalis ñu mun ko mobiliser, téye ko pour daal koy mën a dugal ci seeni projet yii ñu teg pour yóbbu Sénégal ci kanam, pour développer ko. Waaw, donc jumtukaay bu am solo la pour permettre ay Sénégalais yi ñu mën a am des moyens yoo xamante ni ci ñun la jógee, parce que ñun loolu la ñu woowee, dañu woote ni souveraineté, mënal sa bopp d'abord. Donc mënal sa bopp tamit da ngay commencer ci capter yow say propres ressources, te boo seetee du ñun ñoo ko njëkk a def.
Mu nekk jàngat bu am solo bu ñu àndoon ak économiste boobu tudd Samba Anne. Loolu mooy li tax ñu samp ay laaj.
Bis bu Sénégal yeggee ci niveau bu muy yëgee ni ay doom ci seen bopp la ñuy am, mu néew mu bëri, moom la ñuy mën a dajale pour financer projet yu am solo, surtout ñu dara ci waa diaspora bi jàpp ni yenn saa yi ci doxalin yu bëri dañ leen ci exclure, duñ leen ci boole. Waneen xët luy ubbiwaat wu leen di jàppandalal ñu xam ni seeni ay financement vision non seulement dina leen permettre ñu denc seen xaalis, bañ di duunal compte banque étrangère yi, bàyyi seen réew ak ñi mu war a doxee, te lépp doon denc denc dong. Mu nekk initiative bu am solo bu tegu ci wàllu vision, bu ñu sukkandikoo ci gëstu Birama Camara.
Li umpatul kenn moom moo di ni diaspora sénégalaise, ndimbal wala njariñ li ñu amal seenub réew, kenn mënu koo naatable, ndax bu ñu jëlee budget réewum Sénégal ci at mu ne, daanaka li diaspora bi di dugal ci koppar, ñett yoo jël tolloo nag benn ba. Suñu budget atum 2025 mu ngi tolloon ci 6395 milliards de francs CFA, te boo xoolee atum 2023, diaspora bi dugal na ci réewum Sénégal ci koppar ci lu tolloog 2000 milliards ak 306 millions. Ci atum 2024 mu dugal ci lu tolloog 2000 milliards ak 11 millions, te loolu lépp bokk ci koppar yi nga xamante ni jaarul ci circuit normal yi. Loolee ful bu baax li nga xamante ni moo di ndimbal li bawoo ca bitim réew ci institution yu mag yi. Lenn rek moo ci nekk, moom moo di koppar yooyu doomu réew mi nekk ca bitim réew di yónnee fii ci réew mi. Boo xoolee lu ci ëpp ngir yor kër yi la wala tabax ay dëkkuwaay. Xam njariñ li diaspora amal seenum réew moo waral nguur gi fas yéene soppi doxalin, samp lu ñuy duppee diaspora bond, mu di koppar yi nga xamante ni waa diaspora daañu ko mën a jébbal seenu gouvernement, mu doon lu ñu koy lebal mu mën cee liggéey te war a wëlbatiku fay leen ba jox leen li ñuy wax ay intérêt. Ngir xamle lu ni mel moo waraloon elimaanu jëwriñ ji di Ousmane Sonko damoon ca diwaanu Italie, rawatina ca Milan, waxtaan ak diaspora bi. Diaspora bond doon ay levier yi nga xamante ni mën na suqali bu baax sunu koom-koom, ba tax sax dootuñu tàllal loxo waa bitim réew ngir ñu ñëw war ñoo mën a jàppale. Su fekkee ni doomu réew moom mooy tabax réew, ña féete ca bitim réew, lu ni mel war nañ ci gis seen bopp bu baax. Mu des kon ci nguur gi ngir mu dalal seenum xel. Diaspora bond doon gisin bu bees ngir suqali sunu économie, mu doon li nga xamante ni bu ñu sukkandikoo ci nguur gi fas yéene nañu lancer appel public à l'épargne, mu di maanaam tàllal loxo doomu réew mi, mu di ñi fi nekk ci biir réew mi wala ña ca bitim réew. 18 ci weerub septembre la ñu fas yéene lancé li nga xamante ni moo di les APE, di appel public à l'épargne. Wàllum diaspora bond yi, bu ñu seetee ba ca biir, ñu nu neen lay doon.
APE bi bokkut ak APE bu Ablaye Wade bi, appel public la ci ñëw denc seen xaalis, dajale ko, nguur gi liggéey ci, te du tee seen xaalis nekk fa, buñ ci soxlaa am ci accès, te di ci am itam ay weccet, muy ay bénéfice. Tey 10 heures daañu woote ci Assemblée nationale pour ñu càmbar ñetti projet de loi. Benn bi mu ngi tënku ci wàllu investissement, beneen baa ngi tënku ci wàllu redevance, beneen bi itam tënku ci wàllu télécommunication publique. Maire bu Thiès lancé na benn opération de déguerpissement. La mu ci jublu mooy gën a yaatal xàll ya, def itam ay travaux yu am solo. Loolee nag fokk askan wi coopéré ak ñoom ci bu ñu sukkandikoo ci Babacar Diop mi jàpp ni lu mën a soppiwaat xar kanamu dëkk ba la. Reportage Khalifa Babacar Fall.
Cantine, boutique, restaurant daañu leen déguerpir, muy ab ndogal bu maire bu Thiès jël, muy ay magasin yu nekk ci yoon bi wuteli autoroute bi. Yooyu la déguerpissement am nañu ca bégul. Bu ñu demee ci restaurateur yi, ñu ngi ñaawlu bi leen ndogal. Bu ñu sukkandikoo ci Mame Cheikh Ndoye, moom restaurant bi di Touba Kawsara, moom nag daal dinay xamle ni maire bi dafa daal di jiital saret bi laataay fas bi.
Babacar bu nee ñun ñoo téye tali bi ba demul, non, loolu dafa ma metti. Waru ko wax. Ñun jamais. Man bu ma amoon sama kër muy titre foncier, tali bi war fa jaar di intérêt Thiès, damay génn kër gi ñu jaar fa. Non, loolu man xalaatuma ko sama àdduna. Ñoom ñoo tax Kawsara jóge, parce que yéen maa ngi leen koy ñaan. Babacar moom di wax, da ngeen fa dem ngeen laaj ko moom ban acte la def pour Kawsara jóg, ban acte wala Kawsara ak li ma leen fi wax nii yëpp. Yéen d'accord ngeen ne Kawsara dañu war a bind benn feuille jox ko Kawsara ni ko jóge fi mu dem. Dama leen laaj ndax noonu la war a demee. Dama leen koy laaj ndax noonu la war a demee. Pour l'instant loolu lañ fi def ñoom mairie yi. Kon su ma fi jógewul, kan la? Ñoom amul benn acte buñ def pour Kawsara jóge. Jardin yu Thiès yëpp man proposé nañ ma ko, maa bañ.
Ci wàllu mairie bi, ñoom ñu gisee neneen. Babacar Diop di wax ni déggoo doxoon na seen diggante.
Fi nga xamante ni aussi fi la Kawsara bi ne, foofu aussi dafay amal beneen giratoire. Kawsara bi fi mu ne warul fa nekk. Donc bind nañ leen depuis pour que ñu jël seeni bagage Mooy restaurant bi, par rapport y avait quelques difficultés, mais je pense que ni d'accord na dem. Am naa ci ay rapport ak Ageroute, parce que foofu moo bloqué travaux yi. Je l'ai dit nag, Kawsara mënul bloquer les travaux. Il faut que les gens prennent leurs responsabilités. Le restaurant Kawsara ne peut pas bloquer les travaux. Nous osons espérer que la situation rapidement, parce que xaw na ralentir les travaux yi nga xam ne, parce que foofu dañ fay def benn giratoire. Giratoire bi nga xamante ni mooy ñëw foofu aussi, giratoire boobu nécessairement day soxla ay feu.
Ngir soppi xar kanamu Thiès, maire ba daal dinay xamle ni dina wéyal yile déguerpissement. Ñenn ñi gis ni ay saafara war na mën a am ba ku nekk gis ci boppam.
Diggante Kaawoon ak ñii bi ak Sécco Kaawoon, yoon ba fa nekk ay jafe-jafe yu bëri lay jànkuwanteel. Yenn saa yi sax mu nekk danger ci ñi jëfandikoo yoon ba, surtout bu tawee, kàmb yaak yu mel noonu lay li tax ñi yor wata yi jaar ci yoon ba dénoncé te sàkku kilifa yi jëm ci indi solution ni mu gën a gaawee. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Ibrahima Vieux Diagne.
Li ñuy wax ni te yàgg nañ ko wax mooy mbiru radier bi ñu tabax ci diggante yoon boobu, yoon ñibi Kahone. Soo déparé ci rond point ba ñëw ci wetu seko bi, dañ fa def benn radier. Léegi nag, lan moo ci indi problème? Te ñu waxoon leen ko nag ca commencement ba, bañ koy waaj, lañ leen ni lii dinañu indi jafe-jafe. Léegi ndox mi jóge ci radier bi yëpp dafa dugg ci biir Kahone, jaar nag ci suñ buntu kër yi, gas ko ba oto sax mënatu fay dem. Ñu ngi koy wax boobu ba léegi. Attiré woon naa attention yu autorité yi. Dama dem ba ci préfet, toog ak moom, wax ak moom, mu ne ma bindal kayit. Ma bind ko une lettre le 28 août, nettali ko ko. Boobu ba léegi kenn gisul solution. Taw bi di continuer, yëf yi di gasu. Ku ñëw fii Kahone di ko gis radier bi, oto mënatu la dugg suñ booru kër yi. Ñi ko tabax gisatuñ leen. Wax nañ ko préfet, wax nañ ko autorité yi, wax nañ ko ci réseau yi, kenn bi deful ci dara. Léegi nag du ngeen dégg daal ñun la, parce que man dama dul nangu benn radier. Kenn musul gis radier nga créer ndox buy jaar ci biir dëkk, amul. Dëkk yi am radier yëpp, ces radiers là dañ nekk ci à l'entrée de dëkk bi, ci déverser ci àll bi. Bii nag doon na loo xam ne lim ñu nar a yàqal. J'appelle autorité yëpp, maa ngi leen di oo, nañ ñëw seet radier bi li muy yàq. Mën na toog ba daane fi même poteau courant. Ñi nekk ci commission de contrôle bi yëpp xam nañ moom, te wax naa ko préfet, bind naa lettre préfet, wax naa ko ñi ma ko war a wax. Donc nañu nit ñi dimbale balaa ci leneen di ci xew.
Sénégal day mun na am autosuffisance ci wàllu mboq, maanaam li mu soxla ci mboq lépp ñu koy bayee ci Sénégal, bu fekkente ni bi recruter na lu toll ci 25 000 volontaire. Ki wax loolu mooy PDG bu Agro Baydaare. La mu xamle moo di ni bu fekkente ni bi nguur gi la mu soxla mi ngi toll ci 45 000 tonnes, loola mënees na ko baye fii ci Sénégal. Mi ngi ko xamle ci benn ndaje bu ay baykat dajaloon ngir di waxtaane nu Sénégal mën a amee souveraineté alimentaire, ci teewaayu Biram Xare Ndaw.
Réewum Sénégal mën na am li mu soxla ci mboq ba mu doy sëkk fii ak 5 at. Loole gis-gis la bu bàyyeekoo ci Mouhamadou Tidiane Diallo, di PDG Agro Beydaare. Fi mu ko teg nag du fenn fudul dajale ndaw ñi ngir ñu mën a sóobu ci mbayum mboq mi.
Processus bi nag, biñ ko démarré, dañu tàmbalee ci jël jeune bu nekk, ñu jox la benn montant bu 300 000. Mais 300 000 yi duñ la jox xaalis, dinañ la labourer, dinañ la former, dinañ def suivi bi, dinañ la andil intrant yi teg ko à ta disposition. Boo béyee ci biir 3 weer, di nga fekk ji si sa bopp ci 4 tonnes. Fekkee protocole bi respecté na, mooy lu mu néew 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 4 tonnes yi, lu mu métti métti métti, di nga ko jaayee 250 000. Donc am nga 1 million ci 3 weer yi.
Bu weesoo wàllum sécurité alimentaire, gis-gis bi mu am nee na itam dina mën a créer ay junni emploi, wante it fexe ndaw ñi delloo si waat seenub xel ci saa yu ñu bëgg waxtaan ci lu jëm ci wàllum souveraineté alimentaire.
Ñu ngi lay jaajëfal, Birame Xari Ndaw. Ngeen di ànd ak xibaaru suba gi ci kàllaame Kocc Barma. Yéen ngi ànd ak groupe Solo Média. 16 toftalu ci 8 waxtu.
Africa 7 90.7.
Ñu dem ci leneen ci xibaar, wax rek ci li nga xam ne mooy compétition nationale populaire yi nga xam ne objectif bi mooy xeex lu jëm ci wàllu violence yi am ci géewu sport bi nekk ci Sénégal. Ay taskatu xibaar joxe nañ ci seen xalaat ci lan moo war a doon seen taxawaay ba ñu comprendre sport dafay ànd ak culture ak discipline, walif mu bañ a tegu ci wàllu fitna. Loolu laa wund gëstub Sira Béatrice Ndione.
Compétition navétane yi, liñ ci nemmeeku violence bëri na. Li ko waral nag bokk na ci yenn ci ay paris yi nga xam ne ñu ngi koy faral di def, di teg xaalis ci koppar bu takku. Loolee di dolli li nga xam ne mooy fitna yiñ ci nemmeeku. Buñ sukkandiku ci Malick Sy, nekk secrétaire administratif bu ONCAV.
Da ngay gis les grands parieurs dañuy parier victoire 200 000, 300 000. Su match demee bay waaj a jeex, mu wóor la ni yow su gañee da ngay ñàkk sa 300 000 wala sa 200 000, nga def ci suuf beneen influence, jël ay nit ñu nga xamante ne ay xale yi nga xamante ne bokkuñu si, nga neexal leen pour ñu dem Yàq match bi, ñu yàq match bi, comme ça doo perte sa 300 000, parce que keneen kee waroon gagné gagné wul. Yooyu ay aspect la fondamental yoo xam ne dañ ci war a cukk. Mais nag solution bi nag loolu mooy boole boole moom daf siy bokk, parce que alkaati yi mënuñu xam kan mooy parieur ak kan mooy du parieur, wante ASC bu nekk xam nga sa koñ ñan ñooy créer trouble, ñan ñooy parieur.
Mountaga Amadou Sarr di taskatu xibaar ci wàllum tàggat yaram, moom mi ñi muy joxoñ baaraam bokk na ci ñi nga xam ne ñooy parieurs yi, waaye it dellu si ci aspect mystique bi.
Waaw, nawetaan moom source violence yi moom dafa bëri, parce que mën nañu wax ni mën na nekk si arbitrage bu jaarul yoon. Yenn saa yi sax policiers yi dinañ indi violence, yenn saa yi tamit pont yi dinañ indi violence. Mais lu ñu seetlu léegi nga xam ne moo si gën a fës moom mooy paris sportif yi nga xam ne ñu ngi koy def, parce que léegi nawetaan dañuy parier. Dañuy gis ñoo ay jeunes yoo xam ne dañu kaaw, lu ñuy wax kaaw, indi xaalis teg ko ne kan mooy njëkk a dugal, équipe bi mooy njëkk a dugal, équipe bi mooy njëkk am corner, équipe bi mooy njëkk am touche. Loolu suñ ko parier xaalis bu bëri lay doon. Man gis naa si ñoo xam ne ay 800 000 la ñuy teg, 800 000, 800 000.
Tojate wala sax yàq ay gaañu gaañu wala nit dem sax ba ñàkk ci bakkanam daañu ko nemmeeku ci yooyu lépp compétition nga xam ne li ko taxoon a jóg mooy dajale ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi. Te sax bu yàggul dara njiitu réew mi sàkk woon na ci jëwriñ bu ñu dénk wàllum tàggat yaram ngir rek mu woote waxtaan ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllum tàggat yaram ba rek saytuwaat calendrier compétition nawetaan yi le.
Xibaaru bitim réew.
Dañu koy dooree ci Libye, waaye balaa ma dem rek benn point bu ndaw boo xam ni dafa am benn homme politique nu mu tudd sax Lamine waa ji nekk ca Kaolack. Moom kat Pape Gueye moomee daa def benn conférence de presse, njiital mouvement Le Réveil Kaolackois. Voilà, ñu ni ci conférence bi dafa xas Serigne Mboup, yàq ko lu mel ni xëy. Am journaliste yi jàpp ni bu ñu ko jàllale, am ñu jàpp ni dañu ko jàllale. Ñun nag suñu correspondant ba nekk ca Kaolack tudd Fallou Sylla, moom jàllale wu ko, yónnee wu ko fii, utiliser wu ko faneen itam. Waaye Serigne Mboup moom, au lieu mu kalaamee Papa Gueye, journaliste yi la kalaamee. Ba suñu bos itam, suñu correspondant bokk na ci. Ñu ngi koy dénoncé nag te fas yéene nekk ci ginnaawam ak ci kanamam, défendre ko ci côté yépp, parce que ñun ñi di kilifaam di xool liggéey bi, yónneewul benn yoon boobu la élément fu ñuy xase Serigne Mboup jàllu fi. Kon moom na jël ay responsabilités. Bu fekkee am na ñeneen ñu ko diffuser, ñoom la engagé, ah, mais ñun moom diffuser wuñu ko te Fallou Sylla ñun lay liggéeyal. Kon Serigne Mboup na génne turu Fallou Sylla ci kalaameem boobu, parce que 10 heures lañ ko convoqué te dañ ko yebal ci benn liggéey bu mu war a def 12 heures bu élément am tardé, parce que xupaate yi moom day am fu muy yem. Voilà. Ñu dem ca Libye, daal di doore ci ay téeméeri téeméeri nit yoo xam dañoo faatu, ñëpp ay doomu Soudan la ñu. Baruk di benn dëkk boo xam ne ca la ñu doon baagante, fa la seen ay gaal suuxee. Gaal yooyu ba mu suuxee nag, lu toll ci ay téeméeri téeméeri nit ñoo ci faatu. Ni ma ko waxee, ñëpp ay doomu Soudan lañu. Campagne électorale ci élection référendum yi doon dimanche bi ñu dëgmal, 21 ci weer bii ñu nekk, lu toll ci 6 million ak 700 000 guinéen ñu ngi leen di xaar. Référendum li ko tax a jóg mooy indiwaat ordre constitutionnel. Xam ngeen ni coup d'état moo fa amoon, Mamadou Doumbouya moo coup d'état woon Alpha Condé. Dañuy soppiwaat loi ba nag ngir mën a indiwaat ordre constitutionnel, ngir moom moomee itam bu doonee civil mën a bokk ca élection ya. Tey France lu bëri dana taxaw, ndax kat dañu woote benn journée de grève boo xam ne dañuy protester li nga xamante ni bii mu ngi tënku ci mesure budgétaire yi nga xam ne jël nañu ko foofee la ñuy dénoncer ak dënniirlu goo xam ni am na ci diggante autorité ak askan wi. Li tax ñu ni am na yenn ci dogal ci wàllu fiscalité yi duñ ko nangu, moo tax mu am grève générale foofee ca France, wala syndicat yi bokk daal di amal grève. Syndicat yi ci bokk bokk na ci CFDT, CGT, FO, CFE ak CGC, CFTC ak yeneen i syndicat yoo xam ni ñoom ñëpp joxante nañu loxo ngir bokk ci boobule grève di am foofee ca France. 21 simili toftale ci 8 waxtu, ñu ubbi xëtu sport.
Xibaaru tàggat yaram.
Ñu ànd ci ak Al Amin Senghor. Al Amin, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Mansour.
Da ci doxalal.
Xibaaru tàggat yaram ci wàllum jigéen ñi la ñu koy doore ak football. Jàppale ne ndaw yi nga xamante ne seen at yeegul 17 ja ni ki démb am nañu ko ndam wala sax ab nërmeelu daal la ñu mujjee def ci kanamu Sierra Leone foofee nga xamante ne foofu la ñu doon jongante match boobee nga xam ne mooy tax ñu mën a qualifié ci Coupe d'Afrique ndaw yi nga xamante ne seen at yeggul 17 ci wàllum jigéen ñi. Donte day match bi ci ndorteel bi ñoom ci seen bopp ñoom ñoo amoon avantage, waaye ci mujjanteel bi daal Sierra Leone moom moo leen mujjee daan. Foofee ca Libéria la ñuy daal di jongante match boobee laata kon yeneen ci ay jongante di am.
Ci wàllum xibaar ba léegi, rawatina ñeel wàllum jigéen ñi, jàpp leen ne kon foofee nga xam ne mooy ca Japon, ñu ngi xaarandi kon ba xam dëggantaan Sali Sarr lan la fay daal di indi. Moom mu doon doomu réewu Sénégal, tey def wàllum triple saut ci Coupe du monde wala championnat du monde ñeel wàllum athlétisme foofee ca Japon, ñu koy amal kon ca diwaan ba. Jàppal ne kon fi mu ne nii ñu ngay daal di xaarandi ba xam ndax ci kanam, incha Allah, tey ci alxamis gi 11h55 lay tàmbale li nga xamante moom mooy final ba. 12 la koy daal di wala 11 la koy daal di xëccoo, moom mooy 12eel ba. Ñoom ñooy jongante final boobu ci kanam lay doon, incha Allah. Moom Sali Sarr, ñu ñaanal ko tey koy encouragé, te xam ne moom Sénégal yëpp ñu ngi si ginnaawam, ndax fi mu ne nii moom moo ñu mën a indil beneen médaille mondiale ci lu jëm ci wàllum athlétisme, gannaaw bi nga xamante ne Amy Mbacké Thiam indi woon na ko ci biir réew bu Sénégal atum 2001, boo leen ko fàttalikoo. Beneen yéen ci wàllum xibaar ñeel wàllum tàggat yaram ba léegi ak lu jëm ci wàllum football, Ligue des champions, ni kii tey itam nay jongante yu am solo yoo xamante ne war naa am kon ci li nga xam moom mooy Ligue des champions ba léegi, njëkkeelu fan yi ni ki démb it résultat yi nga xamante moom moo dukkee ci match yi. Khalifa Ababacar Sall, Khalifa Ababacar Fall defoon nañu ci ab jàngat.
Programme Ligue des champions bi, ñu toll ci journée yu njëkk yi. Copenhague dana daal di dalal Bayer Leverkusen bu 16h45 jotee. Fële ca Belgique nag, Club de Brugge dana fa daal di laale ak AS Monaco bu Krépin Diatta ak Lamine Camara bu 16h45 jotee. Fële ca Galatasaray dana dem foofee ca Eintracht Francfort bu 19h30 jotee. Ñu di wax Barcelone daañu laale ak Newcastle ca St James Park Stadium bu 19h jotee. Dañuy daal di desandi ci Angleterre ba tey bi nga xam ne kat ñi di waa Napoli daañu fa laale ak Manchester City. Match boobee bu 19h jotee lay daal di doon. Ñu wax ci résultat wu match su démb yi, ñi di wax Slavia Praha ak FK Bodo Glimt dañu daal di tembo, ku ci nekk ñaari bal nga dugal sa morom. Olympiakos ak ñi di waa Pafos, ñoom nag match boobee kenn dugalu ci sa morom. Ñi di wax Bayern de Munich bu Nicolas Jackson dañu daal di am ndam lu yaatu ci kanamu ñi di waa Chelsea ci score bu toll ci 3 bal ci 1. Paris Saint-Germain moom dafa daal di am ndam lu yaatu ci kanamu ñi di waa Atalanta de Bergamo ci score bu toll ci 4 bal ci 0. Ñi di waa Liverpool daal di am ndam ci kanamu Atlético de Madrid ci score bu toll ci 3 bal ci 2. Ajax moom dafa daal di daanu ci kanamu Inter de Milan ci score bu toll ci 2 bal ci 0.
Jërëjëf Khalifa Babacar Fall ci lu jëm ci tàggat yaram boobee, rawatina Ligue des champions ak résultat ni ki démb. Naka noonu li nga xamante ne moom mooy kon match yi ñuy xaarandi ni ki tey jile. Kon dégg ngeen ko, Alaaji Mansour, li moo gën a fës ci wàllum tàggat yaram ni ki tey ci alxames gi.
Maa ngi lay jaajëfal, Alamine Senghor. 25 simili moo toftalu ci 8 waxtu, ñu ubbi waneen xët ci xibaar yi.
Li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, ñu ànd ci ak Alaaji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Conseil des ministres day démb la woon. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye day xam la ne dafa war a tukki. Solo yéene kaay ne.